Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax a baax. Di leen baalu te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tewut mu boole leen, mu boole ñu jéggal ci barke Alxuraanul Karim. Ñu tàmbalee ci di leen jaale làmpub lislaam bi nga xam ne bàyyikoo na fi, Cheikh Abdourahman Mbàkke, nga xam ne képp ku jaar ci daara yi wala boog ñi ci ëpp te jàng majalis, ñi ci bari jariñoo nañ ci cachet yi mu daan def. Xataa sax ba ñenn ñu jaar ci daara jariñoo nañ ci cachet yi mu daan def moom Cheikh Abdourahman. Kon ñun ñëpp rek ñu ñaanal ko Yàlla dolli ko tawfeex ak yërmande moom Yàlla mi dara tawut ci barke Alxuraanul Karim. Ñun ñëpp rek kuy jariñooti ci kaset yi mu fi defoon rek nga di ko ca fasaale bu baax. Bu ko defee rek ñu ñëw ci Pape Maguette Boye. Nee nañ ma soññee na ko lu bari. Man Yàlla dogal na sax nekkuma woon njaareem, xam naa ci 2 fan ñett yi xëy na loolu moom moo tax mënuma ci woon a ñëw. Waaye lu mën a xew rek, comme soññee na ko lu bari moom Pape Maguette, ñu tàmbalee ci. Bu ko defee Pape Maguette tabian bi mu am dafa nekk trois bi, maanaam suuf. Étoile bi nag nekk zuxratu, nekk sixième position ñi seen tabian doon suuf. Bu ko defee nag moom étoile bi mu am daa fës, donc ku ci bokk naturellement da ngay fës. Moo tax fës gi ngay fës cat danga koy bari lool. Waaye nag lu mën a xew, mën nga bëri yaakaar yuy tas. Ah, waaye doo ci yem de, mën nga tamit léeg-léeg mbir yi danga dem ba jàpp ne day neex, mu bañ a demee noonu. Waaye nag lu bari nag lii waral ci muy jafe ci yow mooy loxo doomi aadama da cee dugg. Waaye bu nekkul lu naturel dem rek, dund gu neex ngay am, ndax étoile bi dafa leer naññ daal. Waaye lu mën a xew rek daal, li ëpp ci li ngay lewal nit ñi ci teraanga daanaka mun nañ lay fay léeg-léeg safaan ba. Loolu nag xëy na tabian bi nga amee muy suuf moo ko waral. Waaye nag boye boo rek fonk saraxe dugub ak mboq, ceeb, ñebbe ba ci gerte yii ma wax daal, boo ko fonkee di ko saraxe ci chiffre 2, loolu baax na. Maanaam bu ci nekk ci 2 kilo nga wut ko, loolu moom baax na lool. Wala bu ci nekk sax 10 kilo, wala bu ci nekk 15 kilo mu jàpp xawa, yooyu moom baax na lool, nga fonk ko di ko saraxe, incha Allah dina la dimbali. Bu ko defee étoile bi nag dimanche bi nga xam ne bu soobee Yàlla mi dara tawut day génn 8 heures, bu demee 3 heures lay dellu si. Bu ko defee lundi bi day génn incha Allah 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Mardi 8 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Mercredi bi 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Jeudi sa étoile mu ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu si 17 heures. Vendredi bi comme mu ay moo tax vendredi bis mun na doon bis bu neex lool ci yow, waaye vendredi bi 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Samedi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Kon nga xame ko noonu Pape Maguette, te góorgóorlu ci bu baax. Bu ko defee du ñàkk Yàlla dolli sutura. Bu ko defee kii moom mu ngi tudd Ale. Ale tabixa bi mu am dafa nekk maayu, maanaam ndox la. Waaye nag boo xoolee moom étoile am dafa nekk xamar ba pare nekk troisième position ci seen tabixa doon ndox. Loolu mooy li wér. Bu ko defee nag moom étoile bi xamar la, nekk troisième position, baax na kon muy saraxe guru, baax na muy saraxe xorom, baax na muy saraxe suukar, baax na muy saraxe xaal. Loolu mu xam ko incha Allahu taala, ndeem soob na Yàlla mi dara tawut, mu bàyyi ko xel incha Allahu taala. Ba ci diwlin sax mu di ko saraxe baax na aussi. Waaye lu mën a xew rek mu xam ne étoile am bi dimanche 10 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures.
Lundi moo aaye, moo tax 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Vendredi 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellu si. Mardi laa bëgg a wax de, mardi 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Mercredi 7 heures lay génn, xaw ma 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 3 heures. Jeudi bi mu ngi génn incha Allah 1 heure benn yoon boobu rek lay génn. Vendredi bi 9 heures lay génn, bu demee day dellu 16 heures. Samedi bi moom incha Allah 1 heure benn yoon boobu rek lay génn. Kon xam naa ñu yem foofu rek ba beneen yoon. Daa mel ni xaw naa guddee loolu, waaye nag ñu yem foofu rek ba beneen yoon incha Allah. Ci ñaari rek doy na. Yal na Yàlla def jaam ak salaam bu baax ci barke Alxuraan.